Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy mention. Waaw, mention mooy nan ngay mentionner benn chaîne ci sa titre vidéo wala ci sa description vidéo. Xam nga ñëwoon nañ ci vidéo boo xam ne wanoon nañ hashtag yi. Waaw, mooy nga xam da ngay def dièse yi, après boo defee dièse nga bind hashtag bi. Sooy fekk hashtag bi ñëpp ñu référence seen vidéo ci hashtag ba, boo cliquer da ngay gis chaîne yooyu wala vidéo yooyu. Mention tamit daf lay permettre nga chaîne boo xam ne tudd nga ko, nga def ko ci sa titre vidéo wala ci sa description vidéo directement, nga xam ne tur bi rek mooy affiché. Nit ñi bu ñu ko cliquer dinañ mën dem ci chaîne boobu. Boo xoolee fii titre vidéo bi, gis nga, pour exemple bi ma def ko, après ma koy dindiwaat parce que mentionné wu ma fii ci biir vidéo bi, tudd ma fii chaîne Wax Ma bi, mais pour exemple la. Boo xoolee ci biir titre bi def naa fi mention chaîne Wax Ma bi. Léegi boo cliqué woon fii directement, cliqué fii directement, daf lay ubbil chaîne Wax Ma, parce que dañ ko mentionné ci li nga mooy vidéo bi. Mention boobu nag la ñuy wane tey na la ñu koy defee. Voilà, léegi ñu ñëw ci benn vidéo nii. Tey boo ñëwee vidéo bi nga bëgg def mention, da ngay dem rek titre bi nga koy mun nga ko def bi nga koy dugal. Fekkee da nga ko dugaloon ba pare, dem ba yaa nga bëgg ko def tam, mën nga ñëw nga def ko. Voilà, mais bi nga koy dugal mun nga ko si def lu simple la. Bu ñu def ko comme exemple, comme bi ngay dugal vidéo ba, voilà ni muy affiché. Voilà, léegi comme nii par exemple titre bi moo ngi nii. Léegi bu ñu bëggoon yokk ci à la fin, dañoo bëggoon def mention benn chaîne, exemple chaîne Wax Ma bi, comme noonu la jël exemple. Da ngay def li ngay def mooy da ngay def arobase. Soo defee arobase nga commencé bind. Soo commencé bind, ñi nga xam nga def nañ W rek Wax Ma. Léegi dina la indil chaîne yi muy référencé ci loolu, mais mun nga bind ba mu egg. Voilà, Wax Ma, def nañ Wax Ma, gis nga automatiquement chaîne Wax Ma bi ñëw na. Léegi nga cliquer ko. Suñ ko cliquer, gis nga mentionné nañ ko ci titre bi. Description vidéo bi tam même chose. Boo bëggee mentionné li nga xamante ne moom mooy benn chaîne YouTube, même chose, ñu def fii arobase, arobase, ñu mentionné Galsen Tube. Voilà, Galsen, gis nga bi ñu defee Galsen rek génn na. Su génnul nga bind titre chaîne bi yëpp. Su dee chaîne boobu nag dafa am tur yu chaîne yu bari ñu tudd noonu, soo cliquer fii chaîne yooyu génn te gisoo chaîne bi nga bëgg mentionné génn, da ngay défilé, parce que chaîne yi mu référencé ci li nga bind yëpp dina leen indi. Comprendre nga? Voilà, nga défilé défilé ba gis ko. Su fekkee da nga xool fi gisoo ko, nga dem xooli chaîne bi niñ bindee tur bi exact, nga bindee ko noonu. Soo ko bindee noonu après dina génn. Waaw, nga bàyyi ko xel, lu simple la. Su ko defee après lan ngay def? Bu génnee fii nga sélectionné ko, gis nga mentionné nañ fi Galsen Tube, mentionné nañ ci titre bu Wax Ma. Léegi lu ñuy def, ñu enregistré ko, après ñu dem xool ko mu génn ci kii bi nga xool ci web bi. Voilà, enregistré nañ ko. Léegi bu ñu ko enregistré, ñu dem xooli vidéo bi, ñu cliquer directement fii rek bañ a génn foofu. Voilà, léegi ñoo ngi ci vidéo bi. Waaw, ñu pause ko. Léegi boo xoolee titre bi mi ngi nii. Voilà, titre bi moo ngi nii, gis nga mention bi ñu defal Wax Ma moo ngi nii. Suñ demee ci description bi, suñ ko ubbee, gis nga mention bi ñu defal Galsen Tube moo ngi nii. Voilà, yaa ngi gis nii fi ñu mentionné Galsen Tube moo ngi nii, mi ngi nii di feeñ. Voilà, gis nga soo ko cliquer directement seenu Galsen Tube bi, boo cliquer mu yóbbu la Wax Ma. Nii mooy ni nga xam ne noonu la ñuy defee mention pour chaîne YouTube. Comme ni ma wax tam, bu dee vidéo bi dafa nekk loo xamante ni maanaam da nga ko defaroon ba pare, comme vidéo boo defaroon ba pare nga bëgg a ñëw yokk ci mention, c'est très simple. Boo ñëwee YouTube Studio nii si ordinateur, du soxla ngay ubbi comme kuy dugal, mun nga rek cliquer 3 points yi. Soo cliquer 3 points yi, nga def fi modifier le titre et la description. Mun nga ko def tam ci téléphone. Téléphone nag am na fooy boo duggee YouTube Studio mun nga boo duggee modification rek indi la directement option nga mën a modifier titre, description bi. Même chose nga def arobase. Boo defee arobase, léegi Wax Ma lañ bëgg a defal promotion, mi ngi nii. Arobase bi dafa dem taqaloo ji ak kii bi. Voilà, arobase baa ngi nii, mi ngi nii arobase. Léegi ñu def Wax Ma. Voilà, Wax Ma, Wax Ma génn, ñu cliquer ko, mi ngi nii, def nañ ko mention. Su ñëwaatee fii tamit, fii mën na ñëw def fi, voilà, ban chaîne sax mën naa fi def Sama Xalaat TV bi. Voilà, naa gis Sama Xalaat TV mu ngi nii, gis nga cliquer nañ ko, ci nga mentionné nañ ko. Après la ngay def, cliquer fii enregistré. Voilà, mu enregistré wu, comprendre nga? Voilà, aussi simple que ça. Bu ñu demee xool ko, ñu cliquer fii dem xool ko ci YouTube. Asalaamaaleykum gars yi, da ngeen def? Maa ngi leen di leen pause vidéo bi. Boo xoolee ji nga titre bi, ji nga Wax Ma baa ngi nii, mentionné nañ ko ci titre bi. Voilà, bu ñu demee ubbi description bi, yaa ngi gis nii Sama Xalaat TV baa ngi nii, mentionné nañ ko ci li nga xam moom mooy description bi. Waaw, nii mooy li nga xamante noonu ngay mentionné chaîne ci titre vidéo wala ci description vidéo. Kon xam naa vidéo bii di ñëw nag di topp ci bii, dina am vidéo bu ñu def boo xam ni hors série, mooy vidéo yoo xam ne bu ñu ko dugalee du concerné directement des fois YouTube, dañ koy def hors série.
Da am na sax lien ak YouTube parce que produit bi ci nekk moo tax, mais ci hors série lay dugg. Muy lan? Muy achat Amazon. Parce que ñu bëri dañ ma koy laaj nan la ngay jëndee, nan la ñuy jëndee. Dafa ñoom loolu lañ bëgg a xam, nan soo bëggee jënd ci Amazon, nan ngay jëndee ci Amazon. Am ñoo xam nag dañuy am jafe-jafe pour bu xam nañ nuñ siy jëndee, mais bu ma si jëndee nan laay def ba livrer ma ko fii? Parce que Amazon li si ëpp boo duggee ci Amazon bëgg jënd dara, su dee Sénégal la, dañ lay def produit bi duñ ko livrer foofu, voilà. Loolu nag keroog doon nañ ko leeral ci vidéo bi ñu defoon setup bi. Léegi nag dinañ ñëw nag def ci vidéo boo xam ni dañuy jënd ay produits, wane na fan nan nga koy defee, ban adresse nga koy def ak livraison bi, et cetera et cetera. Bu ñu demee ba jot si tam ba ñu livré ñu ko, ñu defaat vidéo wan leen produit bi ñu jëndoon mi ngi nii, livré nañ ñu ko. Comme ça léegi nag ku bëgg produit ci Amazon di nga xam fan ngay jaar ba mën si jënd, voilà. Surtout gadget yi nga xamante ni du diis ak yooyu quoi, voilà. Yooyu moom fay gi du bari yenn bari, mais bu dee ngay jënd lu diis nag moom loolu beneen affaire la. Gis nga bu ñu ñëwee Amazon, gis nga am na ñaari produit yoo xamante ni dama ko bëgg a jënd ci Amazon. Vidéo bi ñëw si leen lañ koy def incha allah, muy tablette graphique bi, parce que dafa am benn chaîne dessin bu ma bëgg a commencer. Te tablette graphique laa bëgg a utiliser pour def dessin yi, voilà. Tablette graphique nag ñu bàyyi xel, peut-être sax xëy na dinañ ko defal vidéo boppam pour youtubeurs yi. Waaw, nañ bàyyi bu ñu demee ba jënd ko ba pare, après dinañ def vidéo boo xam ne expliquer njëriñu tablette graphique. Ne am na youtubeurs yu bëri yoo xam ne gis naa lu ñuy def ci seen YouTube yi ñu am yoo xam ni bu ñu amee tablette graphique dana leen yombalal seen liggéey trop sax. Waaw, mais loolu dinañ ci def vidéo incha allah bu ñu demee ba toll si. Bii moom colle chaude la rek, dama ko yàgg bëgg a jënd te doon ko wër fii, gisuma ci boo xam ne qualité la, te moo bëggoon ci boo xam ne marque boo xam ne qualité lay nekk, voilà. Léegi boo defee ñaari produits yi lañ bëgg a jënd, valeur bi 161,48 € la. Sélectionné nañ ko ba mu dem ci corbeille, am fay rek moo ci des. Mais bu ñuy def vidéo bi dañ koy dindi fii ci corbeille bi, commencé ko zéro, nga xam ne ko dugg Amazon wër produit ba gis ko nan nga koy jënd incha allah. Kon vidéo bi ñëw ci loolu lañ koy def si nan ngay jëndee si Amazon. Vidéo bi na nga bàyyi xel ñu ngi woon ci li nga xam ne moom mooy mention. Kon ñu ngi leen rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.